Mamadou Sy Albert, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Awa.
Alors, sa xel màcc ci wàllum politique, ñu gis nag report bi nga xamante ne nag def nañ ko ak li nga xamante ne rek mooy séance bi jëm ci question d'actualité nam ko amal 14 ci weeru avril, ginnaaw nag ba Serigne Mouhamadou Makhtar Thiaw Laye làkko, moom mi lee di xalif général des Layènes. Loole nag jur coow. Ana nan nga jàngatee situation bi?
Waaw, man ni ñu wax ne que premier ministre nee na dañuy reporter ndaxte xalifu Layène moo wàcc liggéeyam. Loolu lu jaadu la. Gouvernement bi xam na ne que état Sénégal moom dafa mas a am relation yu baax ci ak nitu diine yi, que événement bu toll ni laal Layène, laal confrérie umma islamique bi yëpp, bon, loolu jaadu na que ñu dàq bés boobu. Donc loolu gouvernement bi loolu la jox comme explication. Waaye léegi nag lu ñuy jàpp itamit moo di nekk opposition bi nee na moom du bokk session bi di ñëw, ñoom dañuy boycotter présence premier ministre. Joxe nañu nag ay raison, am na lu tax, am na lu sabab que ñoom dañu boycotter. Président bi ni muy doxalee doyu leen, que premier ministre bi aussi ni muy doxalee doyu leen. Joxe nañu daal ay firnde yuy wane ne que ñoom duñu teew ci séance boobu.
Ci loolu sax, ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci kujje gi, ñoom ci boppam dañoo décider boycotter li nga xamante ne mooy taxawaayu élimaanu jëwriñ yi ci question d'actualité gi ñu woote. Ana nan nga jàngatee lu ni mel?
Waaw, mën nañu wax ne que opposition bi, Sonko mooy seen problème. Ñoom du bu dee dañuy wax rek lu ñu gis ni ñoom président Ousmane Sonko premier ministre mooy seen problème. Léegi nag fu ñuy jaar, bon, dañuy jaar ci président assemblée bi ni muy doxalee doyu leen, que premier ministre bi que moom day attaquer de député yi, que fonctionnement assemblée bi doyu leen. Loolu yëpp ay explication yu ñuy joxe, mais lu am ba am moo di boo gisee ne que ñoom nee nañu du ñu dem ci session premier ministre bi, wante bu loolu weesoo dinañu dem liggéey comme ni ñu daan liggéey. Donc assemblée boo amatee session, ñoom dinañu dem liggéey comme ni ñu ko waree. Donc lu ñuy boycotté du assemblée, lu ñuy boycotté mooy premier ministre. Et loolu yaakaar naa du méthode bu baax. Bu fekkente ne yow àndoo ak Sonko wala àndoo ak président bi, da nga war a toog nga jaakaarloo ak Sonko ak wala président assemblée bi. Opposition parlementaire da ngay nangu jaakaarloo, surtout que yow minorité nag, kii moo la ëpp doole, am 130, yow motuloon sax 30 députés, mais da nga war a jàpp su fulla ak su fayda, xeex jàkkaarloo ak foofu. Mais boycott moom du solution, du solution.
Ci dogal googu sax ñu jël, ñoom nee nañ li waral ñu def ko mooy violation règlement intérieur bu Assemblée nationale ak ki nga xamante ne mooy njiit gi di El Malick Ndiaye.
Mais loolu ay lay la rek. Règlement intérieur nu mu mel mun ci mel, majorité bi mooy doxal doxalinam. Loolu kenn mënu ci dara. Loolu tax mu am assemblée, mu am majorité, mu am opposition. Opposition nag mënul ànd ak ki nga xam ne ñoo yore majorité. Lu de ñoom APR sax gis nañ ko, ñaari mandat am nañ ko, mais opposition bi musul bañ a dénoncer ak APR ni mu doon doxale. Tey jii Pastef mooy majorité, day jaadu na que Pastef doxal ni nga xam ne lii méngoo na ak gis-gisam. Mais léegi nag boo bokkul ak Pastef, bokku leen gis-gis, mais mën nga wax ne que lii ak lii ànduma ci, mais warul tax nga boycotté. Boycott bi moo baaxul ci opposition bi, moo baaxul ci assemblée bi.
Ñoom ñoo ngi wax sax ni manque de respect dafa am ci ki nga xamante ne rek mooy élimaanu jëwriñ yi, ne daal cër gi nga xamante ne war naa jox député yi féete ci kujje gi tamit dafa des.
Non, ñoom seen problème ñu bari, en tout cas mënuma wax ne que ñoom ñëpp la, mais am na ñoo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci opposition bi, Sonko la ñu bëggul gis. Bu dee dañuy wax politique, loolu yàgg na depuis 2021 bu événement Sonko Macky Sall commencé ba tey ji, am na ñi nga xam ne ñoom seen xel bëgguñu sax gis Ousmane Sonko.
Et loolu nag du politique, loolu da ngay xeex, mooy xeexu crypto personnel. Nit ki ngay xeex, xeexoo gouvernement bi, xeexoo gis-gis gouvernement bi, xeexoo assemblée bi, yow nit ngay xeex. Et loolu ba du yoon. Wante nag pour nga génn ci, il faut nga am responsabilité, nga mën a def recul, bañ a jiital sa bopp, ndax politique du affaire ji nekk jiital dënnam, mais ay xel que assemblée affaire pouvoir la, que am na opposition, am na majorité, mais nag nañu xeex ci xalaat, ci doxalin, ñu jéem a seet consensus, lan la ñu mën a am déggu. Déggu mën na am diggante majorité ak opposition, mais waruñu daal jiital ku nekk sa xol.
Waaye ku ci mel ni maître Aïssata Tall Sall moom nee na boycott bi du luy woy.
Ah, loolu mooy li ma la wax, lu muy firnde mooy que Ousmane Sonko la ñu bañ, ndax ne boo nee Ousmane Sonko buy ñëw ñun duñu ñëw parce que duñu respecté, mais président assemblée bu ñu wooyee pour ñu liggéey suñu liggéey parlementaire dinañu ñëw. Donc ku ñuy boycotté mooy premier ministre bi, boycotté wuñu assemblée. Donc loolu en tout cas li muy wone mooy que war nañu ñoom ñëpp toog waxtaan, xool naka la ñuy fexe ba assemblée mën a taxaw, mën a fonctionner, mu bañ a am xiiroo ak ŋaayoo diggante nit ak nit. Nit ak nit moom fitna rek lay jur, te suñu moytul lu xewoon ci nguuru Macky Sall, loolu lañ nar a am ci nguuru Diomaye.
Alors ñu déposé nag ab recours ci conseil constitutionnel ci kaw rek li nga xam te ne mooy loi interprétative bu loi d'amnistie. Loolu ndax dina antu?
Non, yaakaaruma ko. Am opposition am na droit, dem nañu def recours, wax conseil constitutionnel mooy xilifa ñëpp ci wàllum constitution, ñu xaar ban décision le conseil constitutionnel nar a jël. Président de la république ci boppam dina xaar décision conseil boobu. Wante nag bu dee dañuy xool analyse rek loi bi nga xam ne voté nañ ko, loi bi amul dara dara li nga xam ne mën nañu wax ne lii àndul ak constitution Sénégal. Et conseil constitutionnel loolu rek la, foofu rek la mën a sukkandiku. Donc gisuma conseil constitutionnel fan la mën a jaar ba ne loi bi bokk, elle n'est pas conforme suñu constitution. Même suñu convention internationale yu ñu am ci bitim réew, loi bi dafa méngoo ak suñu convention yu ñu signé ñun. Donc yaakaaruma recours bi mën a jur comme opposition ni mu ko yaakaare.
Alors ñu wax yi tamit ci li nga xam te ne moo jëm ci congrès bu AFP tey jile, lan moo nar a nekk enjeu yi?
Waaw, enjeu bu rëy la. En tout cas bu njëkk bi moo di ne que Moustapha Niasse sos na parti am. Ñëpp xam nañ que Moustapha Niasse am na tey ji personnalité bi nga xam ne bokkoon na ci première alternance 2000, bokkaat ci alternance 2012. Moustapha Niasse nekk leader politique bi nga xam ne ràññee nañu Moustapha Niasse ci wàllum politique. Donc kooku bu naree jóge ci géewu politique, jóg ci bopp parti am, événement bu rëy la que dinañu def évaluation, xool Moustapha Niasse fan la yóbbu parti bi, lan la leen jural. Donc loolu lu am solo la ci parti ak ci congrès bi. Beneen parti bi mooy que ëllëg AFP, est-ce que AFP pare na pour dem sans Moustapha Niasse? Moustapha Niasse dina nekk xëy na président d'honneur, mais est-ce que AFP dina am kattan ba def jaloore comme jaloore Moustapha Niasse? Loolu defe naa seen ëllëg. Loolu tamit lu enjeu bu rëy la pour Moustapha Niasse ak pour AFP ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak Moustapha Niasse.
Est-ce que tamit waruñoo mën a may chance ñi nga xam te ne ñooy ndawu parti yi?
Waaw, loolu moom waroon nañ ko def bu yàgg, ndaxte boo xoolee ba Gakou ci AFP la bokkoon, ñu bari ci cadre sénégalais ci AFP la ñu bokkoon. Mais bu ñu gisee ne que Moustapha Niasse buggul woon, en tout cas joxul woon doole nit ku mel ni Gakou, Gakou dafa dem, ñeneen aussi dañu def. Donc loolu waroon nañ ko def bu yàgg. Waaye comme on dit aussi, il n'est jamais tard pour bien faire. Moustapha Niasse bu génnee loxam ci AFP, nekkatu secrétaire général, génération bu bees moom moo war a ñëw. Loolu moom lu wóor na que ñi nga xam ne jege woon nañu Niasse Génération boobu de moo war a gunge génération bu bees. Léegi nag laaj bi moo di ne est-ce que ñooñu pare nañu? Est-ce que préparé nañu une équipe wala un dirigeant jeune yi nga xam ne mën na méngoo ak jamono bi? Donc loolu xëy na bu ñu defee seen congrès, en tout cas bu amee démocratie dëgg-dëgg ci congrès bi, xëy na dinañu am benn équipe bu nga xam ne ndaw lañu, ñu am seen njiit. Bon, parce que jamono bi moom dafa changer, parti politique yëpp fu ñu jaar il faut ñu jox ñi nga xam ne jeune génération bi pour mën a jiite parti politique yi pour gën a ànd ak jamono.
Mamadou Sy Albert, jërëjëf. May fàttali rek ne sa xel dafa màcc lépp lu jëm ci wàllum politique. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Awa, merci.